Rokkuma Caam Pendak Malick Demba Xureja Demba Buna Basin Mansour fi ayaami soosu dadi fakano fi daari mamunu ak Mansourun Mansourun ala daayi wa asudu fi bayi maxbunu ak Mansour kunta la daa bika ila la wala simto ataka mun ca kamala waji man.
Moo joxe ndigal, joxe tur bi, signature am yépp yonent bi daf ko garanti, léppam yonent bi daf ko garanti. Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour radiyallahu anhu. Tabarakallahu, dama mas di waxtaan ak Cheikh El Hadj Abdou Aziz, yàgg na ci som Pape Mansour. Mu ne ma ah, la mu jiitoo ku Maodo jur de leeruma lépp, waaye benn de xam naa ko ci pas bi mu am ci baayam ak fonk ga kenn dabu ko ci ñun ñi Maodo jur. Maa in raaytu fatan fii naaka Mansour yi. Cheikh El Hadj Abdou Aziz ko nee na wallahi maa ngi giñ ci Yàlla rabbil bayti ka moom baytullahi alxaram ñu di ko wat ca Kaaba ga wa tuuri. Maa in raaytu masuma gis man Abdul Aziz fatan as cam wala fatan jëmm joo xam ne fii naa ci suñu biir ñun njabootu Maodo ak njabootu xadda Cheikhuna Tijaani ka Mansour yi ku seen pëndu Alaaji Mansour. Maa in raaytu fatan fii naa ka Mansour yi. Wallahi maa ngi wax loo xam ne bëgguma ko woon sax wax. War na toll ci 3 weer dama toog gis som Pape Mansour jaxratan ni ci sama kër, may jooy di jooy. Soxna Safeetu mi ngi toog ci mbooloo bi, mu ne ma Xaaj Maalik lan la jaaxle fekk moom mi ngi toog ci suuf. Ma ne ko dara, mu wax ma ne ko som Pape Mansour moo nekkoon ak man léegi. Ma ne ko composé ma numéro ma ziyaare Serigne Mbaye Mansour. Wallahi alazim mu seet Serigne Babacar, ñu sone sone jotuñu ko. Ma ne ko seetal ma soxna Fatou Sy Mansour. Ñu téléphoné soxna Fatou, fekk muy waaj a dem hôpital, war na ma 3 mois wala 4. Mu ne ma soxna Fatou ngi, ma ne ko mënuma wax ndax boobu xaal bu sori jàpp na ma. Mu ne ko ah, mu ne Safeetu ne ko ah, sa càmmiñ de laa la bëggoon jox, waaye moom daal xam nga rek moom diggante xam nga moom daal ci borom papa Mansour daal la lay wax nii rek daal. Dafa ne woon sax naa woo Serigne Mbaye, waaye dañu seet Serigne nekku fi, répondeur bi moo wuyu. Soxna Fatou ne ah, moom de xaritu papa Mansour la. Pour won leen ne Cheikhul Xaaji Mouhamadul Mansour fa mu jaar Yàlla la ko ñu bari jaaroon. Xoolal koo xam ne dama koy wax ak a waxaat bi muy defal sama ñoom papa ak mag ñëpp seen formation boobu, tarbiya bu rëy boobu bi dooni xalwatin wa i'tizal, ndax ma nga ak ñoom ca jagsaaw nekk ak ñoom, dañuy yendoo bay yendoo liggéey ba ngoon ñu ñëw. Som papa nee na ku nekk mu jox la dog bu rëy ne la def ko. Yow koo xam ne yendoo nga liggéey ba julli tëbbis julli liggéey defe ne tëdd jot lu bon bon nelaw boog 2 waxtu wala 3 waxtu, ñu jox la dog boo xam ne soo ko tàmbali 9 heures ma ngay war a pare 4 heures du matin. Te ku nekk soo xëyee loo manqué le dana leen manqué le na nangam. Moom Cheikh El Hadji Mansour daan na nekk ci xaaju guddi ci àll bi foofu jagsaaw di yooxu ca kaw, waaw, naan yéen ñi bëgg Yàlla jóg leen, Yàlla ubbi na marché am, ku bëgg a dugg ñëwal dugg. Prix bi Yàlla wàcce na ko, ku amul loo jënde sax mu may la. Yaa rijaal Allahi hubbu la daan yooxu ci àll bi. Laysa gayra Allahi rabbu lan tanaalu albirra xatta tunfiqu mimma tuhibbu, radiyallahu anhu. Loolu lay wax ci àll bi, àllu faas écho yi di dem, mulk ak malakut di ko jël. Radiyallahu Cheikh Hadj Mouhamadou Mansour ñaari kurus la daan yore, daan na dem di ca dem ba teg kurus gi dootul yore dara, naan Yàlla woo ma ma wuyu la, Yàlla woo ma ma wuyu la, Yàlla moo ma kooku maqaamul qurbu la. Ñu ngi nuyu Hadj Mouhamadul Mansour moom itam di suñu mag, di ko Serigne Babacar nekk ak Pape Mansour Diop ak ñi ñu bokk àndal ñëpp ak Youssou Diop. Bismi rabbika wéyal fan la saar ba jeexe, wasjud waxtari.
Aqrabu ma yakunu al Abdu min rabbihi wa huwa sajid. Cheikhul Xaaji Mansour min alladina kaana min alladina aataahu llahu sujudan qalbiyan. Cheikh Xaaji Mansour jotoon na maqaam boo xam ne xolam sujootal na ci mihraabul quds ba masul siggi ba bi muy génne, ba muy daje boroom. La daloon benn nitu Yàlla jóge ca jàkk yi rek, ñëw rek di tudd Yàlla. Ñu ne ko lan la? Mu ne xol ba des na ci mihrab ba, ndellu siwul ci kër gi. Laqad sajada qalbi. Te nee na xol su demee ba toll foofu dootul siggi mukk. Radiyallahu taala anhu. Kon boog daaira bi daairatul fadli la, wal barakati wal qabuli wal istijaba wa saada. Kon boog Pape Mangone, Alxaaji Njaga, Tante Caane, soxna yu tedd yi, hani an lana jamian. Ñun ñëpp ñu ngi ndokkeel suñu bopp. Ndigal lu bees moo judduwaat ci Cheikh Alxaaji Mouhamadul Mansour, mu jaar ci Sidi Aboubacar, mu joxe ko. Wallahi sànq laa koy déey ci biir 4 heures moins quelque di jot. Ma ne ko sëriñ bi, man daal dama jaaxle, som Pape Mansour daal fi muy jaar ak man sori na te bari na. Léegi léegi moom sëñ Babacar ma après bi ñu demee ba dem si nekk ci waxtaan, ma dégg ko ne ko Sidi Aboubacar, dama lay laaj, waaw, bis ajjuma bi som papa di nelaw, bés boobu yaa ngi moom? Mu ne ma talaata ja, àllarba ja, alxames ba ajjuma maa ngi nekk ak moom, radiyallahu taala anhu. Kenn mënu ko xam fii ci àdduna. Yal nañu Yàlla taas ci barkeem. Sëriñ Cheikh Tidiane Sy bu Sëriñ Babacar Sy, lan la wax Baye Alaaji Mansour? Maa baalu di gadabin alayka xasuudi id ma utiita bi mansabin mahmudi awfayta ahdaka lil xalifati baadama qad shaana gayruka min dawi taqlidi madxan wa damman qad samicta wa lam takun yowman bi musgin qawlatan li xaquudi fi lbadli anta kama alxayaa wa bi xikmatin kalbaxri id fi lxilmi kaljalmuudi. Serigne Cheikh Tidiane Sy moo ko wax Papa Mansour, ne ko maa baalu di gadabin alayka xasuudi, kii lox ba bay mer bay fengat ndax kañaan, lu mu ci mënati, Yàlla def na ko jeeg siisu xutbaani yetu yow Baye Mansour, Yàlla teg na la ci. Waaw, mansibun mahmud wa maqaamun mahmud, lahum qadamu sidqin inda rabbihim. Ne ko aw fayta, matal nga yow Baye Xaj Mansour, ahdaka, mboolem lu kóllëre gu doxoon sa diggante ak Serigne Babacar Sy, te Cheikh El Hadj Malick jël sa loxo, loxoom, loxo Seydou Nourou Tall, nit ñi ba ngeen fekk si ma, bu leen bàyyante. Yow de xaw ma kan, waaye yow Baye Mansour, aw fayta, matal nga ahdaka, sa kóllëre ak Cheikh El Hadj Malick ba mu la bàyyi woon sa diggante ak sa mag, lil xalifati, ngeen xalifa bi Serigne Babacar, baadama, gannaaw ba nga xamee ne xad shaana, ñaawal na gu mu cig ñaawal, yàq gu mu cig yàq, xayruka, ku dul yow, min dawi taqlidi, ci ñi nga xam ne ñu yooxu, ku yooxu ñu yoox, ku daw ñu daw topp la. Soo nee lu xew, ñu ne man ko dama gis nga daw rek. Mu ne ko fil badli anta kamal xayaa, yow ba Alaaji Mansour, soo demee bay joxe njariñ ji, sa dënn xikma rekk ci génn ak jotale nit ñi ci Yàlla. Fil badli, soo demee bay julli say may ci alal wala say may ci leer wala say may ci tarbiya, ci dundal xol, yaa ngi mel na ndoxu taw. Wa bi xikmatin kal baxri, wàllu sagesse, xam-xam yi nga xam ne kenn du ko gis ci këyit, waññu duusu géej gi, day dem ba ngoon rek mu ñibbi, du ko man. Is fil xilmi kal jalmudi, sa lewat gi nag te man lépp, sa dënniirlu gi, te sa benn per wala sa benn allahumma labal na am réew, waaye nga le sa dënniirlu gi. Is fil xilmi, lewat gi nag suñ ko dee wut luñ koy comparer, mi ngi mel ne kal jalmudi, mi ngi mel ne doju ngor gi le yërëmal xarum kuy ba naw ay béjjënam ak i dooleem ba ne day mbëkk montagne bi, doj bi du sotti. Tabaarakallaahu, loolu di suñu le tawfiq ñun ñëpp ñu seq ko guddik tey. Yal nañu Yàlla dollee taas ci barkeem, taas ñu ci barke waajuram Cheikh El Hadj Malick.
Keroog daramaan aram lokuma caam man pendak Malik Demba Xuree Jaag Demba Buna Baasin Mansuuru fi ayaami soosu dadi fakano fi daari mamunu Ak Mansuurun Mansuurun ala daayi wa asuudu fi bayi maxbuunu. Ak Mansuur kunta la daa bika ilaa la wala simto ataaka mun ca kamala waaj mun kerek daramaan aram lokuma caam man pendang Malik demba xuree jaag demba buna baasin Mansuur fi ayaami soosu dadi fakano fi daari mamunu. Ak Mansuurun Mansuurun ala daayi wa asuudu fi bayi maxbuunu. Ak Mansuur kunta la daa bika ila.